17 mai après dañ ko pousse. Ñu bari nag jàpp ne lu tax mu nii ñii nga xam ne ñooy waa Iran waruñoo am armée nucléaire, mënuñu ko am.
Iran mooy fi ñan?
Iran mooy ñan? Alaaji loo ko def moo nee na ci Alaaji la de.
Waaw.
Moo la jaxase ci suuf. Moo la jaxase ci suuf.
Kan?
Moo dani ma lépp Alaaji la. Lu Alaaji def?
Nga ni Macron mii nee na.
Waaye léegi kon ñëwal ci moom Macron. En tant que moom koo xam dafa da nga génn di wax. Bu mu génnee léegi moom mi ngi ñaawlu. Bokk na kon boole ko rek ci Sénégalais yi ñaawlu li Iran di bombarder Israël. Maanaam li muy def. Moom daal ñaawlu na ko.
Maanaam li ñu baax ñi di def lu ñu bon ñi.
Waaw, li muy def.
Ñu baax ñi li ñuy def lu ñu bon ñi.
Ñu bon ñi, waaw.
Waaw kay.
Moom loolu moom ñaawlu na ko. Te jàpp na ni loolu wërta ne ba ci seen arme bombe yu grave yi nga xam ne yore nañ ko, moom mi ngi mel ni kuy jaaxle. Wala ko daal laaj lu tax ñu di ko yor. Waaw.
Mais nee da ko bandum.
Ñett ko ban?
Ah, yahud la, mbokk yahutam lay faral. Ah.
Saa yi nag kon nag saa informé nga de. Ah, Macron yowoon la.
Ah, Macron nu
Nee na Macron
Mu ne Macron
yahud la. Ii Assane nee na Macron yahud la.
Ah.
Waaw, demal neel mooy faral ñu bon ñi rek.
Waaw, dama ne.
Ni ngay def ba Mbàkke woote waat, demal.
Xam nga dëgg Mbàkke di fi woote waat de.
Demal.
Ah, en tout cas daal ginnaaw moom daa faral na ay mbokkam. Moom mooy yay faral mbokkam, mais daal na ko leer ni buy wax ay waxi lu ko concerné dafa war a wax lu ko concerné, mais bu waxee France wax. Te bu France waxee am réew la. Am réew mu jóg attaqué am réew lay daal di doon. Kon nag njiitum réew bala ngaa wax si yu mel nii da nga ko war a natt bu baax, xool ko bu baax, xool angal yi, xool lépp doog caa wax. Voilà, joxe hélas.
Da ngay xool angal yëpp doog caa wax.
Joxe hélas.
Léegi lu tax ñoom bu contre attaque amee ci lu ñu bëggul ñu tuddee ko terroriste, waaye bu jógee feneen moom duñ ko tuddee terroriste? Maanaam daal bu ñeen am na ñoo xam ne bu ñu fayoo ñu ne ñii ay terroriste lañ, waaye su fekkee nag seeni soppe wala ñi bokkal gis-gis moom bu ñu dee rey duñ ko tuddee terroriste.
Waaw, mooy ak mbon rek, ak mbon rek, waaye si kàttanu sunu borom moom danañ am ndam.
D'accord. Ndiogu.
Waaw.
Macron dafa mel ni ko am njàqare ci daal bombe nucléaire bi nga xam ni moom la Iran am, benn la ci. Ñaareel bi mooy dafa mel ni jëf ji moom àndu ci, ñaawlu na ko.
Non.
Ba ah.
Non, Iran confirmé guñ ne am na kii de, am na arme nucléaire de.
Confirmé guñ.
Déedéet, doon kenn confirmé guñ lool de.
Mais waa ñoom njort nañ ko ñoom.
Waaw, non, kii yooguñ sax parce que dañ ne mën na ko faa yegg bu ñu kiiwut.
Mën nañ.
Mën nañ faa yegg quoi, maanaam mën nañ koo am.
Mën nañ yegg fan?
C'est que ñoom amuñu benn certitude ci ndax Iran am na ko wala amu ko.
Waaw, ñoom dañ cee ñaaw njort laa wax.
Non, moom ñaawaguñ ci ñoom parce que ñoom xamaguñu loolu sax. Déggoo ko li mu wax. Maanaam ñoom dañu jàpp ni Iran waru ko am, xam nga Israël am na ko.
Waaw.
Te Israël moo nekk ca gox boobu.
Waaw.
Moom dong daanaka moom moo ko fa am. Moom mi ko fa am nag naan damay tiit ci ñii. Xam nga Israël moom ci jëmmi boppam man moom mooy tiitaate.
Moom mi ko am mi ngi tiit ci ñii. Moo est-ce que amul information ni ñii am nañ ko?
Non, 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 ñoom dañ ne Iran bu ñu deful ndànk léegi mu yegg ci.
Da ci am.
Donc il faut ñu fexe ralentir li nga xamante ni bi moom la ñuy wax projet nucléaire Iran bi, parce que sinon rek léegi tey mu yegg ca. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la Israël wax, parce que dane Iran bu ko amee du nekk moom ci sécurité. Loolu mooy li Israël di wax. Mais démb maa ngi seetaan benn spécialité muy expliquer, mu ne Israël, bu ñu xoolee Israël ak Iran, Israël moo nekk ci gox ba.
Oui.
Maanaam Israël benn yoon Iran mës ta songu kenn ci dëkkandoo, du songut ci dëkkandoom ya lu dul guerru Iran Irak, maanaam songut kenn ci dëkkandoom ya. Mais Israël moom dafa dëkk di songe.
Daa dëkk songe.
Waaw, mooy song Liban, song Liban, mooy songu Palestine.
Waaw. Waaw, ci la dëkk, waaw, ci la dëkk moom. Waaw.
Comprendre nga? Maanaam so day songu dëkk naar yooyu rek, da leen di songu noggatu di fa la nekk di def loolu. Man nag Israël dama jàpp ni li nga xamante ni moom la Macron wax, parce que boo seetee administration Trump depuis que ñu nekk fi ba nëga ni seeni wax dañ naan lii guy ga fekk ña nga daxaar ga, maanaam kenn mënta fiyee ci ñoom.
Te loolu bu amee ñoom duñ ko tuddee terrorisme.
Xam nga Macron moom fi mu toll nii sax loolu wax na ko, mais dafa am leneen loo xam ne moo ci nekk son bu Macron dafa xam nga Israël ak américains yi seen xalaat léegi mooy jéem a changer régime bi nga xamante ni bi moo nekk Iran.
Mais Macron loolu la wax ni àndu ci. Parce que li tax àndu ci, parce que gis nañ ay exemple yoo xamante ni bi am na. Gis nañ def nañ ko Libye. Après lu xew? Def nañ ko Irak.
Waaw, dëkk ba anarchie lañ fa doxul.
Après lan moo xew?
Doxul.
Loolu mooy li nga xamante ni bi tey ñoom xam nañ ni loolu wóorut.
Maanaam dëkk bu ñu dugg pour defar ko dañ koy yàq.
Waaw, loolu wóorut. Te gis nga fi mu toll nii, man jàpp naa ni xam nga par exemple da nga tey suba maa ngi la koy wax ne la boo seetee dañ naan Israël kii yoo nekk ci loolu quoi, maanaam Amérique yi kii yoo mag loolu. Man dama jàpp ne Amérique moom mooy jariñoo Israël ci ay bëgg-bëggam ci zone boobu, moo tax mu koy ngemb.
Xam naa ne waaw.
Parce que Israël du def lenn loo xamante ni Amérique nanguwu ko.
Ah.
Donc nag Amérique mooy def ay mbiram, ay bëgg-bëggam ci li nga xamante ni noonu la ko gis nga ko laataan Israël di bombarder, Amérique fexe na ba teel ko Iran.
Waaw, di waxtaan dem dugal benn waxtaan.
Maanaam jàppal ma tànk yi, jàppal ma tànk yi ak loxo yi, ma def mbir. Léegi ñu dugal ñu ne na ngay waxtaan, ña ngay def nii, comprendre nga? Te ci bi ñuy waxtaan am nañ Trump ci boppam am na information, xam nañ ni Israël dafa war a dal ci kaw ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Iran.
Ñooy Iran.
Comprendre? Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Léegi nag lii xew nii ci jamono jiñ toll nii, maanaam njortoowuñu woon ni lii mën na dem, dina demee nii, parce que ni Iran taxawee yaakaaruñ ko woon. Am na benn waay bu expliqué muy wax ne Amérique même bu fekkee ne dafa dugg ci guerre bi, parce que dañuy wax ne xam nga Amérique boo defu ndànk mën na dugg ci yëf yi, parce que bu mu la bett ndax dana ci duggam du ci dugg, mais bu ñee ne nee na ci cëmbaxit bu mu la bett. Mais waaye même bu fekkee ne Amérique dugg na ci guerre bi, pour ñu nërmeel Iran dana jafe. Te seen porte avions yi nga xamante ne bi ñoom ñooy war di ñëw, Iran am na jumtukaay pour suuxal leen. Comprendre? Maanaam jamono jiñ toll nii tey, waaye nee na loolu sax munu ci loolu, munu ci def kii bu loolu. Parce que buñ ñëwee ak seeni missile ak yooyu yëpp lu ñuy indiwaale la.
Ok.
Buñ ko sànnee ba pare dañoo war a demaat ngir jëri jiwaat.
Oui.
Comprendre nga? Maanaam te diggante bi du kii, te boobaa Iran mën na base américain yi nekk ci Moyen-Orient beeg yëpp mën na leen a rajaxe. Waaw. Base yi nekk foofu yëpp, yi nekk Irak ak yi nekk Arabie Saoudite ak yi nekk Qatar, yooyu yëpp bu boobaa Iran mën na koo rajaxe comme ni muy rajaxee Israël fi mu toll nii.
D'accord.
Comprendre nga? Maanaam jamono jiñ toll nii tem
Mais Iran seen surprise bi ñuy annoncé, lan nga foog lan la fii ak ngoon daal?
non,
Am na lu ñuy annoncé de surprise.
xam nga Iran sooy bu maanaam am na arme yu mu génne sax yoo xam ni kenn njortu wutoon ne arme bu mel ni Iran am na ko.
Waaw.
Maanaam surprise yu bari mën na am ci li nga xamante ni mooy kii, parce que xam nga Iran du tëb tëb wane lim man, parce que xam nga lan lay sóor waxtaan bi war a kii, maanaam lim man dëgg du ko wane, déedéet, du ko waneegum léegi, parce que yëf yi fi mu toll nii démarré na, mais nag Iran préparé wut pour yëf yi jeexagum léegi, mais am na yoo xamante ni bii du ko wane, parce que même arme nucléaire boobu ñuy wax noonu di ruumandaat naan moom la kii léegi mu yegg caag yooyu, Iran mën na ko am ba pare te waxu ko.
Du ko wan. Ni cell.
Ah waaw, parce que guerre du lépp ngay wane de, dafa am yu bari yoo xamante ni bii ay secret la, doo wax li nga mën dëggantaan.
D'accord.
Waaw, léegi nag fi mu toll nii nag man dama jàpp ni Trump dafa bëgg a gësam kii te Trump fi mu toll nii mi ngi dafa contradictoire par rapport ak li mu promettroon américains yi. Parce que li mu promettroon américains yi mooy guerre bi nga xamante ni bi mooy guerre Ukraine bi warutoon a nekk. Joe Biden bi mu ci dugalee yëf yi nee na guerre boobu bu fi nekkoon du nekk, parce que dëkk bi jàmm lañ bëgg ak yooyu, waruñu guerre.
Ouais.
Actuellement fi mu toll nii boo deful ndànk dina yóbbu Amérique ci guerre. Waaw, parce que lii bu deful ndànk mën na ko ci yóbbu ci guerre.
Non, Trump nag moom daa mel ni ci ay bëgg-bëggam rek la nekk fi mu toll nii.
Trump ay wax man Trump bëgg-bëggam sax xamu ko. Parce que tey mu wax lii, suba mu wax lële.
Waaw, non, Trump moom, non, Trump moom mi ngi nii, mi ngi fi mu toll nii, mi ngi ci digganteem ak ay réewi africain yi.
Bi mu ñëwee lu ne attaqué na ko quoi, comprendre
Moom daal, mais fépp moom fépp la dafa ubbi ay feuilles yu bari daa mel ni.
nga? Non, mi ngi fépp, mi ngi fépp yëlëb jéem a xool, Parce que fi mu toll nii addina bi am na yu arme yu bari yoo xamante ni bi tey addina bi ñu ngi ci danger te fi mu toll nii non, addina bi ñi ko jiite fi mu toll nii, ni ma la ko mën a waxee, duñu ay responsable.
Réew ndaw nga ko jox. Alaaji, réew yi, ay réew yi àdduna bi ay ndaw ñoo ko jiite. Mag ñi ci seen bëgg-bëgg rek lañu ne.
Xam nga ñi tënkoon ni addina bi war a doxee, dafa am lu ñu dund. Xam nga muy lan? Maanaam dañoo dund guerre mondiale, xam li guerre mën a yàq. Ñu def ay traité, waxtaan, xool nu ñuy tënkee yëf yi pour addina bi jàmm am fi. Gis nga ñii ñëw, dafa am lu bari lu ñu umpale ci yëf yi. Maanaam ñii dañoo mel ni rek ay xale yu ñu jox almet, jox leen kii ak yooyu ñuy fo. Maanaam dañuy fowee yëf yi fi mu toll nii. Fi mu toll nii buum gi mën na xëy rëcc. Musibaam moo tax pareen saay da ngay toog ba jaag da ngay tiit.
Dëgg la.
Da ngay xam ni pareen saay dañuy taal loo xamante ni bi lim mën a indi kenn mënu laa wax nu mu toll.
Dëgg la.
Parce que àddina bi ñii dañoo lënkaloo, ñii dañoo kii, ñii dañoo lool. Te gars yi xam nañ ni am na yoo xam ne bu jàllee boo toogee nga ne lii sama yoon newu ci, ëllëg si biir yow sa problème lay mujj di doon. Parce que gars yi duñ taxaw.
Dëgg la.
Parce que gis nga Israël maara day taal, Yàlla bu am te du am ba mukk. Gis nga bés bu amoon accès ci li nga xam ne moom la bëgg, nga defee ne day yem foofu. Comprendre déedéet, dañuy gën a yaatal seeni mbir.
Ah, du fa yem, du fa yem.
Parce que Israël, man jàpp naa ni Amérique gu nekk ci biir Moyen-Orient la rek.
Ok.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Ay intérêt Amérique ak yooyu lay viser di dem, ñu tuddee ko beneen dëkk naan Israël ak kii ak kii, Amérique ngemb ko ci ginnaaw. Lu ñu teg mu teggi, lu ñu def nii mu def nii, mais Israël moo koy doxal daanaka lépp loo xamante ni bi ay bëgg-bëggam la.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji.